أكرم بربي أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد بات يسري من بعد التور مديم بر في الأنبياء سالمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء.
Léegi kon nag mu di sa Kanzul Kitaab yi ñu jàkkaarloo, muy ndigal loo xam ni moom nee na dañ koo tëraloon ngir màggal gi. Sëñ bi daa bëgg nag ñu yëkkatiwaat ko di biir suba ji ak jàmm la bëggoon bu dellu see ñu dellu siwaat ci liggéey bii. Loolu mooy 10 fan, 28 fan, 28 jours ci weer bi ñu nekk. La bëggoon nag fu waay jëm baa ngay xool appareil yii na nga yóbbaale ndigal loolu. Nee na dimanche suba ji bu dellusee, ku sa yaakaar ne ci Cheikh Ibra Fall na ko wuy si ci Kanzul Kitaab, jéem ku ko yeggaleel ba mu yegg na ko bëggee. Nee na baa mu soog ko mu jox ñu leen ndigal ñu nekkaat ca loola rek. Waaye lii daal nee na bisu suba bi bu dellu see, sëñ Lam la bëgg ku sa yaakaar ne ci Cheikh Fall jot na ndigal xëy si. Nee na foo mën a nekk nag, sëñ Amdi Xëy nee na bàyyiwul kenn. Nee na fu waay dem daal ci sa yaakaar ne Cheikh Fall yaa fa dem, waaye fii la woote. Nee na ndigal daal mi ngi nii. Nee na bu ñu sëñ bi ñaanee tey jii daal ba dellu ci kër yee, lan fay wuti mooy waaj rek ngir bésu ëllëg bii bu ñëwaatee ñu ñëwaat fii ci ndigalam bi, téye ko ko nam ko bëggee. Nee ba am ci ndam yu kawe lool ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall, barkeb Serigne Touba sangam ba. Nee na sëñ bi nee mi ngi sant ñëpp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Nee na fu waay bàyyi koo woon, nee na na nga jottali cant yi ñoo ñee nga dem.
أكرم بربي أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد بات يسري من بعد التور مديم بر في الأنبياء سالمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء.